Assalamu alaikum to each and every one of you, and welcome back to another inspirational session which you are actually watching on Jamono Media and Products. Today we have a very special and a role model who's actually a youth and then as well has his own business. Nyawood, you are actually welcome.
Yeah, thank you, Mr. Flo, and thanks for the invitation.
So, bëggoon ma wax affaire yi loolu nag, but I think I will just have to ignore. So, Nyawood, before going forward, I think thank you so much for accepting this invitation, coming live with me to inspire young people on a leading routine. And as a young person you are being involved into different activities. Before we go deep into the conversation, I would like you to introduce yourself for the viewers that might not know you, and maybe tamit sa fans yi, because xam naa ne suma platform bi moom dinaa la jox fans yu ees.
Okay, thank you very much. Thank you to every wonderful viewer out there. Maa ngi leen di nuyu, di leen bégal, di leen jaajëfal trop si seetaan bi ngeen ñoo seetaan.
Mr. Nyawood, before the first question I will actually ask you is, who is Nyawood? Is Nyawood actually your nickname or it's actually your biological name?
Ah, yow nga dégg Ñaawut, Ñaawut Njaay ak jaar-jaar yu mu def si dëkk bi. Anyways, maa ngi tudd Papa Ñaawut Njaay, jógee Latrikunda, Jaamaan, Serekunda, just Serekunda ak lu ko wër daal, ndig man yëpp lay represent. Latrikunda, Serekunda, Dipakunda, just a young boy out there, nekk di góorgóorlu, di jëfe, di ñefe si liggéey bi, di am laal fu nekk, di laal fu nekk. Waaye let's say di name Ñaawut, xëy na mu ngi gën a génn si biti, nit yi gën koo xam si fashion designing brand bi, boo xam ne nii comme jot nañ see góorgóorlu bu baax a baax depuis buñ dooree, nit yi xam nañ ñu si, te ñu ngi see kontaan bu baax a baax, te ñu ngi see gën a góorgóorlu daal, di gën a def lu rëy loo xam ne nii dinañ si gën a feeñ si dëkk bi, incha Allah.
Dégg nañ ko, we are here to talk about fashion designing. And I thought about bringing this topic because lenn la li nga xam ne it's a living society that we are actually in, because solu la. Tey yaa ngi nii solo, da nga Friday wu, man maa ngi nii tamit maa ngi ko European. So,
Yëpp fashion designing la rek.
Exactly.
Yep.
So what actually inspired you into fashion designing? And naka nga si góorgóorlu yee ba nga am si baat, from either you had a parental support or dañ leen toogloo nga explainal gars yi that this is actually something you are passionate with?
Yeah, it's like, it's two questions la si loo laajte. So I will start with the parental support ak yooyu noonu. Nekk na loo xam ne bi ma door, yeah, I have the parental support from my family, my parents, 100%. Suma kër, suma mbokk yi, suma rakk yi, suma ñëpp ñoo xam ne nii comme ñu ngi suma surrounding daal, they really helped me and when I was starting, and loolu bokk na si loo xam ne moo ma dooleel depuis bu ma dooree ba ma agsi fa agsi nii tey, te yal na Yàlla xeeb doole. And when it's come to the inspiration side, nekk na loo xam ne boy, comme the place I grew up, fu ma jóg, fu ma juddoo, fu ma yaroo, boy, we have lots of tailoring shops in our surrounding, and daf dee yomba trop pour nga dugga si askan boobu noonu, parce que it's like it's the influence bu nekk boo xam ne moo nekk si area boo dëkka. So it was much more easier for me bu ma génn wàcca school, di nga am atelier booy nekk, fooy campé, fooy spend time bi yëpp, yaa ngay jàng depuis boo nekkee xale ne lii su ma magee naa ko mun, wala lii dina nekk loo xam ne nii war naa ko mun a def, wala war naa see mun a dugga, ñii nuñ koo defee ma jéem koo change, indi si loo xam ne nii dafa ànda generation bi wala dafa ànda jamono buñ nekk nii, then we move from there. Yeah, ba pare am nañ ñu bare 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 ñoo xam ne nii boy, both in Gambia and outside Gambia, ñoo xam ne yàgg nañ leen di bàyyi xel si fashion designing bi. Ñu ngi gis lu gars yi di def te ñu ngi gis comme lu si gars yi nekk di am. Waaw, xam nga, ñu ngi see mun a teral seen boppa, teral seen waa kër, teral seen njaboot ak bépp nit bu leen munti jege. So loolu yëpp bokk na si loo xam ne nii inspire nañu bu baax a baax, ba nga xam ne léegi macha Allah, ñu ngi see try daal.
Well, mu ngi see try, we heard it loud and clear from Nyawood. So now, nga ne it's actually sa time xale nga daan gisee, you know, from where you grew up, ne gars yi dañ dee def all this fashion designing and all of that. So what I would actually ask you is, da nga musoon a expect ne you would actually fall to be a fashion designer?
Yeah, from junior school growing up, let me say from junior school ba suma late high school, jàppewu ma woon ne comme lii, xëy na mënoon naa foog ne na nekk suma part time thing or anything regarding to that. Waaye bu ma dem high school, jàppoon naa ne xëy na Si educational side bi yëpp education la sax, waaye comme si side boobu noonu laa foog ne foofu laay gën a mun a xarañee wala foofu laay gën a mun a demee, parce que dem naa ba jeexal school, start naa university, def naa first year, bugga naa ko jekkali, waaye time moo ñu ko may. So mooy loolu daal, waaye nekk na loo xam ne moom, bu ma demee ba mag laa gis ne, especially bu ma si dooree di dugga, dégg, bu ma si dugga dama ko jàppe woon just a petty business, wàcca school, ut looy dóor jaay, am xaalis pour mun a, parce que man leena mu ngi si man mooy munuma ñaan, munuma depend si kenn. So dama teel a ñeme lu métti, so dama jàppoon ne comme lu mel noonu la rek, dañoo waaj comme jaay si am si mu nekk part time job sort of. Waaye bu ma duggee ba si biir ba xam lu si nekk, ba xam affaire yi lu moo saf, si laa xam ne lii métier la, boy. So mun nañoo toog ñu concentré si, boy, ba Yàlla may ñu si ay xéewali xéewal, incha Allah.
Yes, I think I'm actually being inspired because one thing as a human being, jaar-jaari doomi Adama moo lay woon leeral yoon. Because nit doo mën a toog rek nga àgga fi nga xam ne àgga nga, because da nga jaar i tolof tolof. Li nga xam ne tamit ne it could be a very vital role for another person ki nga xam ne upcoming designer la. So for you being here on this platform, I will actually ask you one question that has to deal with the challenges you actually face, because we have different people ñi nga xam ne xëy na dinañ seetaan ñu bugg a nekk fashion designer comme Nyawut. So what are the challenges you face through this journey?
Yeah, boy, métier ñaw, métier fashion designing Gambia fii, ñun ñëpp xam nañ ne am na ay jafe-jafe ak ay tolof-tolof yu bëri yu mu àndal, especially disappointment of customers. Nekk na loo xam ne, boy, fii Gambia ak su lu ñu wër sax, nekk na loo xam ne daf dee métti trop, boy. Nit du la mun a ñëw teg yaakaaram ne lii la soxla bés sangam, nga fail ko. Mostly du dee nekk fault yi comme suñ fault, waaye most man dama dee jàpp ne nekk na loo xam ne tamit loo xam ne mënuloo ko, war ngaa war a wax ne mënuloo ko. Waaye lu ñu dee gën a sonal mooy courant. Yeah, parce que, boy, ñun ñëpp Gambia xam nañ courant, electric system bi nu mu fa dee demee. So bokk na si lu ñu dee gën a disturb, even though ñu ngi am backup yoo xam ne nii su light amut, xëy na mun nañoo am generator pour use. Waaye loolu yëpp daf dee nekk loo xam ne, boy, xam nga, it's not reliable. Waaye am na liggéey yu bëri doo ko dee mun a def with generator, ni power bi du ko dee mun a antan. So loolu bokk na si loo xam ne nii daf ñu dee gën a sonal. Ak bu ñoo door tamit, xam nga, ñu ngi nekkoon si surrounding boo xam ne comme lu ñoo liggéey dafa bëri. So you have to come up with something loo xam ne it's different. So léegi lu different looy ñëwee, da nga ko war a push nit yi pour ñu xam ko, ñu bugga ko, ñu gis ko and ñu accept ko. So loolu daf dee nekk loo xam ne nii, boy, da nga need time, da nga need effort, da nga need comme pour gëm sa boppa pour war koo mun a def. So try nañ si loolu noonu yëpp ba léegi comme, waaw, alhamdulilah daal, ñu ngi, yal na Yàlla xeeb dolli.
Amiin. Te Yàlla dina ko nangu tamit. So the other question I will actually ask you is, let's say in the next 10 years, Yàlla su la dogalee ba nga taxaw ba nga xam ne sa branding bi it's all over the world.
Inshallah.
Do you plan on having school centers for younger generation or young people ñi nga xam ne they have passion for fashion designing?
Yeah, inshallah, loolu bokk na si loo xam ne ni ñu ngi ko mbébét bu baax, bugga nañ ko trop, ndi gis nañ Gambia fii am na suñ yaay ak suñ uncle yoo xam ne ni ñu ngi ko def and they are doing well, ñu ngi try, ñu ngi am dimbale xale yu bari ñu am seen dream come true si fashion industry bi. So bugga nañ loo xam ne daal su lu weesu loolu sax, bugga nañoo am more than training schools, bugga nañoo am comme events yoo xam ne ñooy gën a big, yoo xam ne képp koo xam ne mu ngi si fashion industry bi biir Gambia mun na see gis boppam. Bugguñ mu em si ñun rek, bugga nañ comme everybody, boy, muy musicien bi, muy TV presenter bi, muy model bi, muy anything loo xam ne it has to do with fashion rek, boy, comme ñu am loo xam ne nii comme gars dinañ si gis seen boppa, dinañ si am dara tamit loo xam ne dinañ ko mun a suturaalee seen boppa ak, waaw, ak seen family.
I guess I think I will change from being a dancer to be a fashion designer.
Yëpp si benn industry
I think there is a whole lot of money in it.
Non, Léegi xaalis bi bëriwul.
And yaa ngi si invest. Lii la ma wax.
Xaalis ang si rek, waaye xaalis bi bëriwul moom. Suñ sañoon ñu am si loo xam ne nii, boy, mooy loolu, boy.
So
waaye feccakat yaa ngay toj, ñu ngay toj àdduna bi, boy.
Ñoom ñoo nekk di toj toj moom, man Gambia fii rek la.
Non, yow
diggante ñëpp la Wise la, diggante Apple Tree, you know,
ak school si moom, student si moom mooy seen xarit, boy.
So now, when it comes to the Gambian environment, we have a whole lot of fashion designers, yes. But ñoo si dee gaaw a dégg moo nekk, you one of the people ñi nga xam ne ñu ngi si Ñaawut, Ñaawut, because bu ma posté question, ma ne leen ne I need a very, you know, good public fashion designer, ñu ne ma ne Ñaawut, Ñaawut, ma ne ok, now let me bring Ñaawut. Loo def ba nit yi yëg ne sa liggéey set na te rafet na?
Waaw, gëm sa bopp rek, boy, ak nangoo liggéey loo xam ne nii comme mun nga ko. Su ñu indilee loo xam ne xam óor na la ne lii, boy, mun nga koo liggéey bu baax, boy, nga def si sa yëpp, boy, ba nga xam ne su génnee, customer satisfaction, it is very important in each and every business. Su dul ñaw kese sax, si loo munti def, boy, soo munee soo satisfy comme recipient bi rek, boy, doo dee sonna si affaire yi, boy. So loolu bokk na si lu ñu gën a dimbale ak branding bi tamit. Ñun man ak suma gars yi ñu ma liggéeyal, bokk leena loo xam ne duñ ko def foyee mooy advertisement. Dañ jàpp ne duy doy. Every day nit yi war laa gën a mun a gis every day, boy, comme loo xam ne soo si spendee sa time, nit yi dinañ ko mun a gis te dinañ ñëwaat and they will get back to you with good response, boy. Jàpp naa ne loolu is something loo xam ne comme mun nañ see, dañ see invest daal. Yeah, loolu moom duñ ko def foyee, boy. Loo xam ne it's regarding branding and it will be out there, nit yi dañ koo gis, dañoo ñëwaat. Boy, loolu dafa nekk loo xam ne, boy, yeah, boy, ñu ngi si ba mu jeex. Ba pare ak friendly, soo nga war a friendly tamit. Dégg doo mën a gis nit yi si mbedd bi ñoo xam ne ñoo laa indil xaalis, boy, nga génn doo leen faale, wala soo leen gisee doo leen nuyu, duñ la faale. Ñun ñëpp xam nañ Gambia nu mu demee. Il faut nga wàccee sa boppa, nga ñëw ama gars yi, kamte gars yi, waxtaan ak gars yi, nga xam ne luñ munti soxla, boy, dañoo ok, dañoo ne xay kii, boy, suñ demee si moom nañu dimbale. Waaye am na nooy tëjee sa bopp rek, dañoo ne xay say dafa seer, boy, soo fa demee, boy, duy négocier sax.
Waaw, so, kii dafa seer, dafa am iPhone 11, you know.
So il faut nga dem, boy, il faut nga wàccee sa bopp, ema ñëpp, boy. Man, boy, man mun naa dem ñëpp. Ñëpp, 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 boy. Ku munti ñëw, boy, mun nañoo waxtaan, mun nañoo def everything, boy. So dafa tax comme dañoo, boy, dañoo free seen bopp pour ñu ñëw suñ soxlee dara, boy. And loolu bokk na si loo xam ne mu ngi ñoo dimbale tamit bu baax.
Okay, I think I will actually ask you the last question before we go for a short break. This question is, Gambia, we have a whole lot of fashion designers, yes. When it comes to the fashion designing industry, do you think there is competition between yéen i neen when it comes to your design products, you know, the branding and how you actually do your work to be at its best?
Yeah, obviously kañ competition dafa nekk, parce que ñun ñëpp ñu benn customer, benn, naka la waxee sax, benn nit yi, benn façon, benn lifin bi la ñoo try pour target, benn audience bi. So il faut competition dafa nekk, boy. Te so nooy mun a try pour win competition bi mooy sa liggéey mu set rek, nga gëm sa bopp ba pare nga respect nit itam comme kaddu boo leen di jox. Soo amee loolu rek, den am, boy, doo sona, boy. Competition bi yëpp loolu la, liggéey bi na set, ba pare nga respect time. Waaw, daf ñu dee sonal nag. Waaye liggéey bi su setee, nga respect time, boy, boobu doo sonal, Flow, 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 non, waxuma time bi nga ñëw.
yaa fi wax time. No, I ignored that part.
Non, daf
I personally ignore because that man, I know I'm going around this toppa nit yi pour interview, boy, time dina ñëw di ngeen ma soxla. Di ngeen soxla suma platform.
Non, bul, waaye ñëw nañ, boy. So loolu moo gën a important. Ndax xam tey tam time bi, xam nga. Trafic yi Jolof bi, ñun ñëpp xam nañ nu mu fa dee demee, boy.
No problem. So
waxuma area boobu noonu sax, maa la wax comme area nit ñëw nga ne Flow, mu ne ma, boy, dama am event samedi, boy, dama soxla yére.
Bu ñëw, doo ma soxla.
Waaw, suñ fa àggee, incha Allah, nañ si góorgóorlu.
No, I am ready for that.
Waaw, loolu laa, suñ fa àggee. Danga maa jox bés boo xam ne nii di nga am loo xam ne, boy, it will be out there rek, man dinaa ñëw, incha Allah, fully, boy. Man dama dee kontaan pour support suma morom yi, boy.
Dama seet ban important Gambian lay am suma session bi. So yëpp, I think when it comes to politics, boobu dinaa xaftaan lay sol. Naa la si ko.
Waaw, boobu xanaa kon saa la ñoo invite, Barrow la ñoo invite.
Yaa ko wax. But ladies and gentlemen, you're watching Jamono Media and Production, the Inspirational Session. We're going for a short break and we'll be back soon. So from that short break, welcome back to the inspirational session, live on Jamono Media and Products. Here with me, I am with Nyawut Njie, the fashion designer, one of the best, you know, naka la ko waxee, ban title la la jox? I think I need to give you a special title.
Waaw, yow seetal.
What's it?
Njie Gambia.
Hakasuma. And that's the real deal.
Yeah. So, pour muy leer.
So yeah, so léegi dañoo gën a dugg si waxtaan bi, from discussing about your life as a fashion designer, and now we will get into the entertainment, because gis nañ sa activities yoo dee def, would I say annually, and it's a well-known event.
Bi nga xam ne ku ko déggul sax xam nga ku ko moom. Because the initiator, it's very important when it comes to entertainment. So now let's talk about Koriteh Fashion Night. The first question about it is that how or what inspired you pour nga boole sa fashion life bi ak entertainment bi?
Yeah, soo ñëwee to what inspired me to pour nga boole fashion life ak entertainment bi, di nga ne fashion ak entertainment moo ànd. Because most of comme suñ fashion, suñ design outfits yi, fu ko nit yi dee yóbbu si entertainment side bi la, either mu nekk si ay ceremony, either wala ay wedding, wala ay musical events, wala things like that. So mun naa ne fashion ak entertainment benn la, they go hand in hand. Without entertainment, boy, suñ fashion industry bi dafa over, over, over work, parce que nit yi duñ jarut gaay ñu ñëw ñu di jënd yére sax, parce que demuñ fenn. So with that, boy, after from loolu, loolu bokk na si lu tax lu gën a indi initiation of Koriteh Fashion Night in 2018, bu ñu amee woon first year bi at Jama Hall. Shout out to Mamus Photography ak Carter's Entertainment ML, because ñoom laa ko start andoor. Dama toog am idea bi. Then mun naa remember bu baax a baax, ma guddi. Waaye war nañoo door event boo xam ne nii, boy, nit yi ñoo ne di jaay yére always, boy, su event bu julli jotee kenn amut fu moo dem. Parce que fii loolu naa ne léegi mag nañ, jeexal nañ school, so mënatuñoo toppa comme di dem si yenn certain place yi ba léegi. So nañ create loo xam ne ñëppay ñëw together, ñu am fa entertainment boo xam ne, boy, comme nit yi nañ ko over enjoy. Then si laa am call doyen Mamus at that time, fekk mu ngi fi, mu ngi Gambia. Ma ne ko, boy, lii laa am in mind de, fooguloo nañ ko mun a def? Mu ne ma yee. Mu ne comme ndam ko ko wax rek, immediately mu accept ko. Mu ne ma dina war a mun a nekk. Ma ne ko léegi nii la ñoo defee pour ñu win crowd bi. At that time fekk ay photoshoot yi nii mu ngi just xam nga door. Ma ne ko léegi dañoo ne ku jënd ticket rek nañ leen amal free photoshoot si bunta bi. It will be easier pour ñu am crowd bi lu gaaw. Ñu try ko, mu ñu def ko first year rek, affaire si waaye dafa ëpp loxo sax lu ñu doon expect. Comme ñu ngi doon expect ne ok, Jama Hall dina pop, waaye na lii la moo em. Waaye dafa ëpp loxo ba nga xam ne ñun luñ programme guide buñ planoon ak kañ la event bi di door, balaa loolu nit yi fees nañ foofu teg, boy. And we had limited artists yuy perform, so ba pare amuñu woon benn international act buy ñëw. Boy, affaire si jaxasoo, boy, ëpp suñ loxo, boy, mu ngi nekkoon first year, boy, lii, boy, ku nekk nit yi fu nekk lañ jógee, mu ma over a jaaxal sax, mais neen léegi comme que nii la, def nañ ko benn yoon, mos nañ, neex na, baax na. Boy, next year dañoo dem foo xam ne moo gën a rëy, boy, ba pare dañ koo gën a plan, gën koo tooga mu gën a neex. So noonu la affaire yi dooree. Then the second year in 2019, boy, tab ñu dem Penca Mi. Ñu def ko, boy, invite, boy, all, daanaka artiste boo xam ne mu ngi Gambia, koo xam ne mu ngay feeñ si biti daal. Invite nañ la, ñëw nga, neex na. Fashion designer yu mag itam ñëpp invite nañ leen, ñeneen ñëw nañ showcase, ñeneen ñi ñëw nañ comme ñu ko mënutoon a make parce que julli bi daf dee tight, so ñëpp duñ, il faut xanaa mu nekk early notice. Waaye su nekkul loolu, comme xam nga daf dee tight, so ñëpp lañ invite, gars yi ñëw, ñëpp ba si seen waar, boy, affaire si over successful, mais nag gars yi ne, ah, fu mu nekk, boy, dañoo dem mu gën a rëy rek.
Waaw, waaw, so it started, it started.
si kanam de, Yeah, so fu mu nekk léegi event bi am na branding bi taxaw na. Ñëpp xam nañ ne lii dafa am annually bés sangam, nga ne gars yi, ah, nañ dem léegi dugg a Galsen seet ku ñëw indi affaire si mu gën a jax.
Okay, so wait, wait, before ñu cross border bi, you know, working with international artists for your work, what was the greatest challenge boo duggoon si entertainment? Because nga ne, from your words, nga ne loo leen plan dafa ëpp loxo. So what were the challenges you actually faced? Because dafa nekkoon li nga xam ne mosuloo dugga si. Te entertainment fii Gambien dañ foog ne nga invite Flo mu ñëw si kaw stage bi, feature and all of that, param param. The team itself, were they physically ready for the planning of the event itself? Ndax da ngeen just toog rek ngeen ne pam, nañ ko def, nañ ko def?
Non, ñun loo gis, boy, dafa nekk loo xam ne dañ ko dee tooga. Te man lu ma dee dimbale mooy from the initiation of this event dañ am a very good team. Nekkutoon comme just jël sa boy nii, ñoo dee ànda, ñoo dee campé rek, nga ne ko, boy, dama am event, kay jàppale ma si lii nga maa defal wala lii ak lii. Kon yow yaay def liggéey bi. Man nu ma ko doon defee mu yomb mooy comme si wàllum production side bi, képp koo xam ne comme xam naa la si dëkk bi ne kii lii mun na ko, ñoom laa indi, mi ne la gars yi, ah boy, ñëwal nga jàppale ma si lii ak lii ak lii, nii laa ko bëggee, nii nga ko defee. Mu ne ma waaw, loolu mun naa ko, suma liggéey la, nga fay ko mu def ko. Am na ñoo xam ne sax comme their family, boy, so yenn yi duñ mun a lifin. Nga dem wàllum logistics, boy, ak yeneen ak yeneen, boy, bu nekk ku nekk nga indi ko, nga ne ko, boy, régler ma lii ak lii ak lii. Lu si des nekk na loo xam ne man munoon naa ko te xam naa ko, parce que entertainment tam nekk na loo xam ne maa ngi si depuis high school. Grade 9 laa door di organise programme, maa ngi grade 9.
Ñu ngi organise inter house di yóbbu xale yi, boy. Suñ ko explain, boy, beneen I remember, boy, grade 9 organise nañ inter house, boy, principal bi ñëw ne kan moo ko organise, coow am, prim param, gars yi génnee ñu.
Te yëpp school la dooree de.
So mu génnee ñu sax, ñu ne ñii la, mu ne waaw, mu ne léegi dafa suspend ñu dem ci inter house bi yëpp. Boy, time boobu maa ngi nekk deputy head boy, grade 9, boy. So bu génnee, mu ne ñan ñoo ko organise, boy, gars yi man lañ njëkk a joxoñ. Maa ngi toog si classe bi si kanam ak suma tuuti, waaye time boobu maa ngi tuuti ndaw ma, mu ne kii, mu ne ma may head boy, ma ne ko, ah, mister. So mu génnee ñu, ñun ñëpp, boy, génnee gars yi, génnee, so mu génnee ba génnee head girl bi, génnee, mu ne ko understand. So affaire si daf ko ñëwee kaw. Waaw. Mu xool ñu comme ñu yaakaaroon ne waaw, ok, ñu ngi grade 9, waaye jot nañ. Mu ne my aggregate 6. Mu yaakaaroon ne ñu am aggregate 6 la gis, ñoo nekk si, ñoo dem si programme bi, ne ko bii kañ let it slide, boy. Noonu lañ fa demee nag, fit bi foofu la ñëwee, ñu dem high school rek dugga si, boy. End of term events yi, time boobu Ebede mu ngi nekk at its prime, boy. Inter house yi, programme yi, Programme yi yëpp ñun ñoo si nekkoon, boy, lu nekk maa si kanam.
yàgga.
Su ma la génne woon suma phone, may am flyer yu bëri, boy, yoo xam ne comme depuis suñ first events yi, boy. Waaw. Waaye amit yooyu yëpp comme xam nga caaxaan la woon rek, yooyu amul production, amul dara. Génnee flyer la, benn flyer ngay génne rek, ndig si school bi la. Ñëpp xam nañ ne lii dafa am, jarul advertisement, so da nga alert gars yi ñëpp ñëw. Waaye buñ jeexalee school, then in 2017, foog naa, if my memory serves me well, si lañ amoon this all white, all black event, Carter's Entertainment.
Yeah.
Time boobu man ak ML ñu ngi comme ñu ngi over job together. So ñaari event yooyu moo nekkoon event yoo xam ne si lañ njëkk a dugg lu over big. Mooy woon suñ first outside event, ñu def ko, boy, affaire si over dafa successful ba ëpp boobu tam mun naa ne ba ëpp loxo.
Gis naa ne Yàlla daf leen jox ëpp loxo.
Non, macha Allah, boy, ñun daal mooy loolu. Nit yaa ñu bugga, so si luñ dugga rek dañ dee feel ne comme, ok, boy, ñun lu ñëwee rek dafa nekk loo xam ne nit yi dañ ko bugga. Ndik, boy, man maa ngi si biir nit yi always, boy, xam naa comme lu gars yi dee demand.
From talking about the Korite Fashion Night fu mu dooree yëpp. Now, let's talk about cross border, you know, di dem Sénégal, di indi seen international artists yi, because last year, Bass Thioung nga indi woon. Naxari na ma lool, mënuma dem, te he's one of the artists bi nga xam ne dama ko dee over feel. So how do you have all of your these links pour indi international artists yi nga boole leen si sa event bi?
Yeah, links yi moom yomb na, parce que artistes yi ñoom lu ñu nekk di wut mooy promoteur yoo xam ne dañ leen a jëlee fu ñu nekk indi leen. So soo leen contacté, ñoom ñëpp seen contact si di, it's out there si internet bi, boy. So either nga send leen email from si seen label si, or nga contact seen manager yi directly, nga call leen. Daf dee yomb, négociation bi du nekk loo xam ne dafa jafe, especially diggante Gambia ak Sénégal, amuñ language boundary, amuñ dara lu ñu nekk di disturb. So soo leen kenn call leen, ngeen ne leen bés sangam di laa soxla rek, suñ seetee ne ok, that day ñu ngi free, then negotiation bi daf dee yomb, they will go directly from, ah, lii moo nekk si table bi, what are you offering, ñu négocier, ñu jiboo, then gars yi ñëw, nekkul lu jafe. Ba pare am, xamante nañ ak nit yoo xam ne nii tam ñu ngi Gambia fii, xamante nañ ak gars yi, wala ñu ngi biir Sénégal base fa. Xamante maa ngi xam ñoo ay TV presenter yoo xam ne ñu ngi Gambians yu nekk di liggéey Sénégal, comme si seen TV si ak any other jobs yoo xam ne xamante nañ ak comme all these artists. So pour ñu boole la ak gars yi, link bi mu nekk fa, du dee nekk loo xam ne nii dafa xala métti. So waaw, wàllum link si pour am artistes yi moom nekkul lu jafe. Parce que artistes yi yëpp, boy, right now ñu ngi si in this, boy, digital age, boy, in social media bi, boy, each and every artist, boy, sa contact number pour bookings wala yooyu noonu mu ngi out there, boy. Soo duggee seen page rek da nga ko dee gis, nekkul lu métti.
Ok, so right now ñu ngi nii weeri koor mu ngi ñëw, and then event bi it's annual. Te ñu ngi ko séntu léegi. So what are your preparations this year towards the Korite Fashion Night?
Ah, na woon fa woon rek. Last year defoon nañ ko, amoon nañ Bass Thioung ak amoon nañ fii tam, ni nekkutoon Bass Thioung rek. Last year soo ko seetee, event bi nekkut comme pour ñun xale yi rek. Dañ am different, different crowds. Moo tax starting bi indi woon nañ Ngoyaan mu ñëw pour entertain mag yu fa nekkoon. Gars yi enjoy ko, then ñu indi Gambian artistes yi yëpp, indi boy yoo xam ne ñu ngi xew si town bi ak upcoming artistes yi. Loolu dafa nekk loo xam ne dama si dee always emphasize. Man nag lu ma jàpp mooy ñu nekk si kaw, ok, ñu ngi fa, amal benn wala ñaar, ndig ñooñu publicity bi they already have it. Donc amal benn wala ñaar pour yokka to the branding of your event. Waaye lu gën a important mooy ñooy uplift, nga jox gars yi plateforme bu mag pour gars yi wane seen talent. Amaana xëy na foofu lañ faa jógee, ñu make ko comme ñëpp xam leen. So loolu bokk na si loo xam ne dama si di always work on. Every year dañ am three or four artists yoo xam ne nii mostly sax ñu ngi seen first song boo xam ne nii moom lañ just am from studio, wala xëy na amaguñ song sax.
Empty bin dañoo teg rek freestyle, waaye mun nañoo ñëw rek. Artistes yu bëri Gambie ñoo xam ne xam naa leen personnellement, noonu lañ ko méegee.
Waaw.
Benn event lañ soxla rek, ñu ñëw rek toj fa. And that's it, boy. Foofu la ñoo téye flow bi ba agsi fuñ agsi nii, boy. So loolu bokk na si loo xam ne dañ ko dee always, always work on. Then coming into this year's event, last year defoon nañ ko, neex na, nit yi kontaan nañ. At bii moom xam naa ne dina gën a rëy, dina gën a neex.
Ah, man de wax naa ko mu jël ma, ma ñëw hostal ko, ma ne ko mu fay ma 10,000, mu ne ma 10,000. Ma ne ko ne because yaa ngi si meeg baxa.
Non, mais si baxa, boy.
Suma, danaa wax ak suma manager bi.
Waaw, manager moom xam naa moom Moom neex na affaire, mun naa ñëw sax mu ne, ah, bul dégg, dañ la ko sponsor.
dina la charge. Ngir lan?
Ah, léegi dafa métti, boy, ñu ngi def event, boy, spend si hundreds of thousands, boy, ba pare, boy, without sponsors, boy. Si loo xam ne yaa ngi am crowd bi mu ngi fa, boy. Any company boo xam ne mun ngaa ñëw, sa brand bi dafa feeñ.
Yeah, sure.
Parce que each and every company bu nekk Gambia bi, both private ak public sector bi, boy, luñ need mooy comme xëy na especially private sax, comme advertisement lañ soxla, boy, seen brand bi mu nekk si biti, ñëpp gis ko, boy. Ba pare ñun am nañ audience bi ba pare, so it's way more easier pour ñu invite, boy, sponsor yi ñu ñëw, boy. Ñaan nañ leen, boy, neexal nañ leen, boy.
Yeah, because Support bi moo gën a important because mun ngaa am crowd bi, but at the end of the day, support bi su fa nekk daf
da ngay ñëw jàppale ñu, boy. dee, yeah, comme finance bi yëpp benn poche la moo jógee, man kenn may def yëpp. So xam nga daf dee stressful, boy. Soo tëddee doo dee nelaw de. Yow toog war a yógga sa event bi war a ñëw ba jot, boy, mu war a taw wala dara xew.
Waaw.
Fi ñu ko waxee, waaye, ah, boy, Yàlla mu ngi ñoo sutura, Yàlla mu ngi ñoo jàppale tamit, xam nga, ñu ngi see kontaan bu baax a baax a baax. Waaye this year daal, lu ma mun a wax mooy event bi at bii la moo gën a big, at bii la moo gën a neex.
Ni daxay ni sipa sipa.
Waaw, ah, daxini sipa sipa sax daf koo weesu. Yeah. Kon daxini sipa sipa Aka sipa sipa am na seafood yu ko gën a seer.
sax. Ah, man de mu ngi rek. Ah, waaw, waaw, waaw. So, okay, about this year's event again. So, lan nga foog that would be actually dina ko def li nga xam ne mu uppa lu happen on last year bi?
Yeah.
Just joxal, da ngaa ñamal gars yi tuuti spot bi nga xam ne sax dañoo gën a pare affaire bi.
Non,
xam naa ne ñetti Abdoulaye, ñetti Abdoulaye, waaw, maa ngi ñëw si yow.
Loolu am na solo trop. Sanse bi moom bëgg naa ñëpp, su ma sañoon ñëpp sol ñetti Abdou sax. Mu nekk bés bu rëy, nekk bés ndaanaan, ñëpp ñëw wane seen boppa, boy.
Waaw, wala nga indil ñu CFA. Wala nga indil ñu CFA.
Waaw, CFA amoon nañ ko si previous events yi, most likely this year tam nañ ko amaat mu def happening bi.
Non, my
So, ak ñeneen ak ñeneen, ak ñeneen ak ñeneen, boy, am nañ, waaw.
Lay lay la la, man na furi laa dee lay. Te penc mi seen stage bi dama ko xeeb.
Non, penc mi stage bi rëy na.
Déedéet, dama ko
Am na tiis la ne mun nañ koo jekkali, waaye suñ ko yokkee kon nit yi duñu xëj si biir. Daal nit yi gën a bëri rek. Ñu feesal si kaw, duy si suuf, si biti gi.
So we are actually expecting Korité Fashion Night to be another history in the making.
Yeah, inshallah, loolu lañ bugg a this year daal, ñoo xam ne dañ miss previous three events yu passé yëpp, bugga nañ at bii nañ ñëw fekkee. Nettali bi duy neex de. Wolof Njaay mu ne nettali si làmmiñu borom Defoon nañ ko daaw.
Fekkoon nañ ko daaw foog Waaw.
Fekkee déwén.
Te loolu mooy dem nag. So we actually at the end of the conversation with Nyawun Njie. So what advice do you have for the younger ones ñi nga xam ne they might feel to have the passion for entertainment or fashion designing? Yëpp si benn boor bi la, but you know, if you have to categorize it, it's actually a different, you know.
Comme advice bu ñu leen amal rek mooy ñu góorgóorlu, nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax, ñu gëm seen boppa. Xam ne Gambia lañ nekk, boy, affaire si dara yombut, boy. Yeah, ba pare distraction bi, boy, ak society buñ nekk, am na yu bëri soo si duggee, boy, dañ la dee discourage. So buñ faale, du ma ne bul faale waxi nit yi si biti sax, waaye bàyyi si xel moom. Waaw, take the positive out of lu ngay nekk di wax, then nga work on lu nekk di dem, boy. Nga xam nga, soo gëmee looy def rek, billahi wallahi taala, di nga ko make.
Comme ça.
Gëmal looy def, nga respect sa waajur yi, boy, boole si gëm Yàlla rek, ah. Boy, loo ñaan Yàlla dina la ko defal, boy. So loolu moo gën a important. Ba pare nañ nangoo tarbiya wu, dañ war a nangoo jàng. Loolu moo ñu nekk di sonal si métier yëpp. Loo doonu taalibeem doo doon sëriñam, boy. Soo nangoo jàng, nekk si gannaaw, jàng bi nga mokkal, soo génnee out there, boy, di nga tari tari yu set.
Bu ko yaakamti.
Yeah, jarul yaakamti.
Gëmal sa bopp.
Waaw, nanka nanka rek.
Xam looy def te ngay nangu ñaan.
Sa waa ji ndaanaan la nag, moom poète la, dancer la, Right Now TV presenter la.
Maa ngi wax Janet, ma ne ko ne man nag, I'm proud of myself.
Non, loolu noonu la, yal na yokkal góorgóorlu la, ba pare politicien la.
My manager, my
De gis naa ko si élection bi, muy, xam nga, muy jaar.
Buñ laal affaire politique.
Non, duñ fa dugga, waaye
Politics dafa dina am. Suma manager mooy decide ndax dañoo am politicien or not.
Xëy na next 20 years, boy, dinañ.
Bu xaaral, da nga gëm ne man dinaa nekk politicien?
Man damaa nekk politicien.
Ñëw ñu amul challenge. Wala ban parti ngay am? Da nga am sa own parti?
Man Serekunda laa jógee, waaye.
Si.
Mbooloo baa fa.
Boo la wax ba.
Yeah.
Man àdduna bi yëpp laa la Gambia.
Ah, du problème. Ah, yow Kartong du ko nag soriwut. Kartong a ngi nii, loolu soriwut ba ñun yëpp Gambia ak lu ko wër, inshallah.
Thank you so much, Nyabut, for accepting my invitation, and I hopefully to say ne we'll be having you currently. I think fashion should be one of my priorities. Li nga xam ne dama koy bëgg di am. Te man dinaa la promise, inshallah, with the whole entire team, with Janet and Sol, dina ñëw ba si sa shop bi nga jàngal ñu ñun ñëpp. Xëy na sax Janet mu nga koo jël nga def ko sama rek. You never know, and then we will compensate.
Waaw, si yoon, inshallah.
Compensate. But thank you so much, viewers, for watching the inspirational session live with Jamono Media and Products. Till we meet again, thank you.